Te gis nañ fi koo xamante ni si woo nañ ko ci justice, mu lànk ne di wuyu ci. Dem Casamance toog fa, jàpp ñu jabaram, jàpp ñu doomam. Kon Mohamed Madiambal, bu fekkee dafa génn réew mi dem yoonam, pour man lu gënoon rafet mooy ñu xaar ko mu ñëw. Te waruñu woon a nangu, waruñu woon a ko bàyyi ba muy jóg ba dem ba aéroport, ñu koy soog a xamal ne ko yow waroo génn. Da ko waroon xam bien avant muy jóg di dem. Te aussi tamit dégg naa Ousmane Sonko mu ne dootuñ nangu li nga xam audition yi nga xam ne ñu ngi koy def. Affaire yi di rapport yi di fuité.
Di fuité, oui.
Mais léegi ba léegi loolu dañu fi. Da ngay gis nit ñu ne Abdou Aziz lii. Balaa ñuy xam ci Abdou Aziz Sy lan ak lan lañ koy wax. Affaire yi tas ci réseaux sociaux yi, ñii di ko débattre ci plateau yi, ñii di ko TikTok, ñii di ko poster partout. Loolu fu muy jaar? Loolu noonu bu fekkoon ne yow da nga ne.
Kan moo am intérêt mu génn aussi?
Voilà.
Ak lan mooy intention bi?
Nañ wax.
Parce que y a des interrogations yoo xam ne war nañ ko
Fi nga taxaw ne loolu dootul amati. Mais dootul amati, tey la wàllu gën a aay. Kon yow li ngay kaas ne dootul amati, mooy loolu mooy na gën a am. Te aussi tamit nit ki bu fekkente ne da nga koy convoqué, nañ koy teel a wax bien avant, balaa muy jóg di dem defi dara, ñu ne ko yoon dala soxla. Gis nga fii, man d'accord naa ku yoon soxla nga dox ndànk dem uyu ji yoon, mais ni ñu koy defee dafa des, parce que justice à deux vitesses ba léegi ñu ngi ko fii gis. La woon justice bi dara changé wu ci, la woon démb ak barki démb. Justice des vainqueurs daal moo fi am. Dara changé gu fi.
Est-ce que Madiambal aussi li mu def, c'est pas une façon de défier la justice? Yow bon, justice xëy na waxu ko moom moo ko woo, mais ñi nga xamante ñoo ko ne du bul génn, peut-être ñoom ñoo ko notifié ñi nga xamante ñooy force de sécurité yi, ñu bloqué ko aéroport international. Est-ce que loolu noonu tout simplement, bu fekkoon ne aussi moom ab démocrate la comme ni mu ko xam ne noonu la koy wooloo, du respecter cette décision là? Mais kenn xamul fu mu jaar. Ñenn ñi peut-être xëy na mënees na jàpp ne Gambie la jaar wala
li Madiambal def, li ji Madiambal def dafa jéggi dayoo. Ndax bu la sa yoonu dëkk wooloo, da nga wër dem wuyu ji. Mais gis nañ ko fi defoon. Xam nga wax bi lan la? Kilifa booy Merci.
Mais loolu moom kenn rafetlu ko.
Kilifa booy digle sangu, day fekk yow nga sangu ba pare. Am na loo xam ne booy ut réew wala booy nekk yenn autorités yi ci réew, di yaakaar yow di nga jiite réew, yenn comportement yi da nga ko war a éviter. Yenn comportement yi da nga ko war a éviter. Xam nga lu tax? Bis boo amee lu ñu naan olof day faral di wax benn mot.
Ban?
Utin bu ñaaw day yàq amin. Am na noo xamante ni si tey yow bien avant soo ko defoon di nga wane un bon exemple, nit ñi tey roy ci. Mais tey li Madiambal def, d'accord uñ ci le temps que le fait que ñu ne ko bul génn, mu def ay pexem ba dem France toog. Mais tamit waruñ jàpp, pour man, ay doomam ak ay jabaram comme ñu ngi ci réew mi, waruñ leen di jàpp, dañ leen war a bàyyi, parce que yaakaaruma ne ñoom am rapport bi ñoom la cité. Rapport scientifique cité wul ay doomam.
Non, peut-être c'était pour tout simplement pour des besoins d'enquête moo tax ñu arrêté woon leen, mais de toute façon actuellement ñu ngi en garde à vue ba tey ah.
Bon, en tout cas daal man je vois que ni justice bi justice à deux vitesses la. Waaw, c'est la justice des vainqueurs. Li ma fi jot a gis ci temps yi yëpp, arrestation yi, convocation yi, suñu waxee ñu ne rapport scientifique wax na lii, rapport scientifique kii ne nii. Le cas de Wally Seck rek gis nga ko. Am na man ñu ma gis ci plateau bi ñu bokk Pastef daan Wally Seck li ñu koy woowee c'est des milliards, c'est pas du oto bu mu jaay affaire. Mais ba mu demee lu ñu ko wax, oto bi nga jaayoon la, mu jël caution bu toll noonu teg fa, ñu bàyyi ko ne ko demal. Ñu xool.
À rappeler aussi que yëf yooyu noonu jeexagul ah.
Waaw, yëf yi jeexagul, yëf yi jeexagul, mais moom bañ ko woowee dans un premier temps ba mu wuy jee, dañ ko wax ci téléphone bi lañ lay toppee. Damay joxe exemple. Ci oto lañ lay toppee. Montant bi j'espère que 210 millions la. Mu génnee 210 millions ne leen caution baa ngi nii, ngeen def seen enquête. J'espère que loolu noonu bu fekkonte ne rapport bi fuitewul. Ñee toogoon ci plateau yi, am na benn waay bu fi toog ci plateau yi naan moom moo gën a xam ne Wally Seck li ñu koy toppee du ay affaire de oto buñ jaay.
Très bien.
J'espère que yooyu noonu la ñu war a éviter. Yoon dafa sew. Te yoon dafa gudd tànk. Kuñ woote ci yoon, na ñëpp mandu nga dem wuy ji yoon. Lu la yoon laaj, nga tontu ko. Su fekkee yoon dafa ne lii moo jaadu ci yow, ñu def ko. Bu fekkee yoon daf ne yow ñu bàyyi la nga dem soon moo jaadu ci yow, ñu def ko. Ñu bañ a def kumba am ndey
ak kumba amul ndey. Amul solo loolu noonu. Dinañ si ñëwaat ak la politisation de ces dossiers là. Bamba, Madiambal Diagne finalement à Paris gannaaw 2 jours yoo xamante ni ñu ngi koy wër wër gu metti, mais sa famille quand même ñu ngi subir loo xamante ni nii mënees na noo wax ne ay victimes lañ par rapport ak convocation boobu nga xamante ni daf ko déféré moom Madiambal Diagne. Ban lecture?
Bon, man avant Madiambal damay ñëw sawaay lu mu wax.
Alioune Badara.
C'est-à-dire par rapport ak mooy dossier yi di fuité. Xam nga suñu premier ministre dafa taxaw ne loolu warutul am.
Ndey moom sax loolu daan def, moo tax loolu moo ko jëlee fonction publique. Moom doon wax li doon Doon dénoncé
Dénoncé quoi.
Dénoncé, oui.
loo xam ne waru koon wax, loolu moo ko jëlee fonction publique. Moi dégg nañ ko mu taxaw ne loolu waratul am. Te boobu ba léegi mi ngi am. Et puis Aziz, lu ma mënul concevoir, ñu woo Bamba wala ñu woo Aziz, avant moo wuy ji, gars yi att na si plateau yi. Aziz, waa ji wax na ko léegi, nañ xool kaaw Wally Seck, taf nañ ko, wax nañ on a parlé de 5 milliards, lu la ñuy wax ko façon bu ne ñu yàqee ko deram. Finalement on s'est retrouvé avec ñaata? 210 millions. Te ay journalistes, des soi-disant journalistes ñoo koy wax. Aziz, c'est-à-dire procès-verbaux yi si kaw taabalu, si kaw plateau yi. Man loolu jaaxal na ma quoi, loolu warul am.
Plateau yi.
Pour ñëw nag si Madiambal Diagne, Madiambal Diagne moom, Aziz, waxoon naa la fii ne la Ousmane Sonko wala nguur gi, képp koo xam ne peut-être jàpp nañ ne yow da nga leen contrôle, soo motul neen dem sax di soo motul neen la tëj wala neen la woo. Madiambal nag war nañ ko fu ne, amuñu ko. Tey on nous parle de lan? CENTIF, ñoo CENTIF. Nee naa la CENTIF ni ñu ko tëggee, kuñ bëgg a jàpp dañ lay jàpp.
Mais est-ce que Madiambal, non seulement ñoom gouvernement bi actuellement gis nañu fu bëri foo xamante ni justice peut-être décevoir na leen, maanaam jox leen gain de cause ak yi nga xam ne dañ ko doon réclamer, est-ce que loolu tout simplement doyul woon mu am yàqin wala xel bu njot, xel bu rafet si que bu demee, bu fekkee deful dara dinañ ko seetal? La preuve en est que démb gis nga Mansour Faye kaawam dinañ si ñëw ah.
Waaw, mais xam nga Mansour, avant ñoo xam ne set na wala setul, tëdd na kaso. Ce qui n'est pas normal.
Non.
Madiambal nag moom li mu wax, moom li mu jox, li mu joxe comme raison, nee na il est parti pour préparer sa défense. Waaw, loolu sax ñu ma koo bañal.
Ah non, il a
Loolu la wax, il est parti pour préparer sa défense.
Sa défense.
Et puis gis nga, waxuma la so li waa ji wax na ko. Aziz, bu lay notifier que ne waroo génn, da la war a wax lan moo tax waroo génn. Da la war a wax les raisons quoi, les raisons, motif bi motif bi tax na yow waroo génn.
Raison yi moom peut-être il a été cité sur le rapport, mesures yi moom par rapport ak rapport boobu noonu la.
Mais par daw naag dawul moom.
Mais peut-être kañ Kañ lañ ko xanaa timing bi, loolu moo am importance.
Madiambal Diagne moom gaw ma ne dina daw quoi.
Ah.
Non, gaw ma ko, Madiambal warul daw sax quoi.
Lim def Qualifié loolu aussi wala.
Non, warul daw Madiambal Diagne moom. Moo ah bon, mais warul daw. Daw, man daw musuma ko gëm. Madiambal Diagne daw par rapport ak lan? Mais dañ la woo, yaa fi nekk di wax. Madiambal te Madiambal gaw ma ne Madiambal c'est pas n'importe qui, Aziz. Madiambal du yow du mën a Madiambal du ku ñuy taxaj noonu jàpp ko yóbbu ko noonu. Madiambal kilifa la, Aziz.
Kilifa.
C'est l'un des plus grands journalistes fii aussi Sénégal. Madiambal, xam la gaw ma ne moom peut-être dina daw ak li mu fi représenté yëpp.
Les journalistes francophones.
Bon, gaw ma ne dina daw quoi.
De l'Ouest.
Li mu wax nag moom, man munu ma ko bañ, munu ma ko, dama ko koy nangul. Parce que ah, pour faire face ak ñii. Non, foog nga am défense bu wóor. Aziz da Aziz, sinon rek day
Yëf yi comme Karmat Bamba vraiment.
Ah.
Karmat.
Yii noonu daal Aziz, dem préparer sa défense bu wóor. Te Madiambal moom ni ma ko xamee, bu demee, bu waajalee boppam, bu ñëwee. Non, dina metti.
Mais est-ce que Préparer sa défense moom, loolu la annoncé, est-ce que du nekk saa ja sa xëy na saafara boo xam ne dina ko jural jàngoro?
Du yomb de.
Parce que aussi lii peut-être yeneen i mbir mën na ko see fekkaat, le fait que justice soxla na la, ñu lay wër gisu la. Est-ce que quand même loolu mënul indi aussi yeneen conséquences wala yeneen chef d'accusation yoo xam ne tey mën nañ ko charger?
Léegi kon justice à deux vitesses bi kii di wax kon dëgg la, parce que Azoura woo nañ ko fii, mu daw presque 6 jours, nekk fii di wër-wërloo ak suñu gendarme yi nga xam ne suñu police.
Oui, c'est pas normal, oui.
6 jours. Fii la si Sénégal fii, buñ ko fàttee, Aziz. Sam la bañ ko jàppee dara xewul, dara xewul. Dañ ko jàpp, on a évoqué une folie, xaw ma lu ñu wax noonu, maladie. Dafa kii ba génnee ko si kaso bi. Aziz, li waa ji wax rek, une justice à deux vitesses. Tant que mi ngi am day parce que Aziz, nan yemale ñëpp rek quoi, nan yemale ñëpp, que ça soit man, que ça soit moom, que ça soit Madiambal, ku yoon soxla da nga war a wuy ji. Loolu moom mooy yoon li Badara Gadiaga di wax. Xaw ma, il n'y a pas
alternative.
Da xam alternative à la justice. Ku ñu woo da nga war a wuy ji. Mais dañ fi gis koo xam dañ koo woo parce que il est proche du pouvoir, ñu woo ko muy wër-wërloo di kekkantoo gars yi presque 6 jours, te ban ko jàppee tamit dara xewul. Aziz, Madiambal nag moom it man du ma ko bañal loolu Aziz, dem préparer sa défense. Waaw, parce que pour jàkkaarloo ñii moom Aziz, foog nga am défense bu wóor, wut say avocat ñu xam doog a jàkkaarloo ñoom. Moom leen dina ñëw, Madiambal dina ñëw. Madiambal li mu fi am yëpp.
Aziz.
Non,
Non, gëw ma ne kuy day daw quoi.
Nekk di traquer.
Te Madiambal moom bu dawee rek weere. Non si, Aziz.
Non, warul daw moom.
Non, warul daw quoi, da ngay daw jàkkaarloo lan la looy daw. Nan xool si kaaw waa ji génn démb, dañ si ñëwaat.
Dañ si ñëw, man très bien.
Faut être digne.
Solo, oui, il faut être digne vraiment. Alioune Diawara, balaa ñuy.